Na ma kaso, mais rendre na ma service. Xam naa fa ay gor, ay nit ñu baax. Xam naa fa ay nit ñu am dignité ci biir kaso bi. Dund naa ci biir kaso ba loo xam ne moom xamu ko te mënu koo dund. 10 fan yi noppalu, 22 ans, 22 ans yu ma liggéey man Bougane, 22 ans, 5 jours congé laa ci musa am. 22 ans yu ma liggéey, 5 jours congé laa ci musa am. En 2008 laa ko amoon, ñu jox ma 10 fan yi congé yeneen yu ma dem noppalu. Dinaa ci ñëw na ma nekkee woon ci kaso bi, su ma nit ya ma xamanteel ci biir kaso bi, ñoom ñëpp dinaa ci ñëw, parce que xam naa ne ñu ngi may seetaan. Waa chambre 5, maa ngi leen di nuyu. Li ñu yóbbu woon Bakel, vous la presse, tenez-vous bien, 60 000 Sénégalais ñoo nekk Bakel, 60 000, rien que dans le département de Bakel, 60 000 Sénégalais ñoo nekk ci ay xat-xat. Nee naa leen sànq ne dañuy sangu mais nelawuñ. Bu ngeen xoolee, ëpp na 1000 hectares yoo xam ne ndox mi daf ko nangu, 1000. Ëpp na 2000 baykat yoo xam ne ñàkk nañu seen tool. Gisu leen benn image boo xam ne télé moo ko filmé, ay image portable rek lañ leen wan. Bi ñuy dem ñun 20 journaliste la ñu àndal. Ñooñu bu ñu demoon, bu ñu ñëwee, danañ wane ne njublan gi ñuy wax naan wuy génne nañu 8 milliards, 8 milliards moo nëy way. Dem leen ngeen laaj ñi nekk ci biir ndox mi ndax gis nañu 8 milliards. Dem leen laaj ñi nekk ci ndox ma ca Yaafara, ca Yaafara, ca Golmi, ca Koungani, laaj leen leen ndax ñoom gis nañu 8 milliards yooyu. Dégg ngeen leen ñoom ci seen bopp ñuy wax ne gisuñu 8 milliards yi. Kon ñun nekkuñu ci njublan, nekkuñu ci njuuj njaaj, nekkuñu ci wuruj. Di am xol bu tooy ci nekkin bi ñu nekkee woon ci kaso bi, parce que man négocié wu ma et j'interpelle Ousmane Sonko. Le 24 octobre, le 24 octobre, le jeudi, du jour visite, ñaari responsable yu Pastef ñëw nañu ci kaso bi. Dama bëgg Ousmane Sonko, bu fekkee ne ñaari responsable yooyu wax nañ la lañ fa jëlee, nga génn wax ko Sénégalais. Le jeudi, ñaari responsable yu Pastef ñëw nañu kaso Tamba. Du woon jour visite, ah, c'est important, du woon jour visite. La ñu fa jëlee, yow Ousmane Sonko, génnal nga wax ko Sénégalais. Man nag duma ko wax, je suis un homme d'État.
Làmmiñ bi amul laal problème Casamance.
Di wax rek ne ñi nekk ci kaso yi, parce que dama dégg ñuy wax oui Bougane, condition yi ñu ko teg warul nekk problème mu Bougane, problème mu dignité humaine la war a nekk. Du man, mais sénégalais yi la war a doon, parce que man bu fekkoon ne suma jëmm ji tëj ko ci kaso bi dina tax nit ñi nekk ci naataange, Yàlla xam na ne mun na maa dee ci kaso bi, parce que Yàlla deseelu ma dara. Am na ñoo xam ne bi ñu leen tëjee kaso, Ñoom ñoo wax ne dañ doon tappale.
Ah oui, ñoo ko wax de.
Ñoom ñoo wax ne, xam nga làmmiñ bu rataxle day wax ba tarxiis. Moom moo ne da doon tappale. Moom moo ne feebar feebar lu na dem principal. Ñu yor seeni manipulation di manipuler ba yegg ci Serigne Mountakha Bachir di ko manipuler. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mbàkke Balla, ñu ngi koy sant ci déglu gi ak ñaan. Ma ne ñun kenn tëjuñu kaso ñuy négocier. Ñun kenn tëjuñu ci 300 mètres carrés. Kenn tëjuñu ci suite ak ñaari clim ak téléphone ak visite conjugale, mooy sa jabar ñëw di la seet si. Waaw, ñun kenn defuñu loolu. Pour dire qu'il n'est pas un gentleman, pour dire que nit ku bon la, pour dire que nit ku xol bu ñuul la, pour dire que nit ku soxor la. Parce que bu fayoon naar bi xoromam du musa ruumandaat pour fayul naar bi xorom. Fi ñu ma tëjoon, j'avais une quarantaine de personnes. Fi ñu ma tëjoon, j'étais sur 8 par 5 ou 6, à peu près 50 mètres carrés pour 40 personnes. Toiture bi zinc la, Tamba 40 degrés. Bu 17 heures jotee ñu tëj buntu yi ràpp ba 9 heures at. Bu guddi jotee yaag mbóot yi yéenay nelawandoo. Li may wax ñu ngi may déglu, duma sos. Bu guddi jotee booy nelaw yaag mbóot yi yéenay nelawandoo, rocci mbóot sànni, mu dugg sa yére nga dugal sa loxo rocci sànni. Oui, mais c'est une expérience. Ñu ngi koy ree, mais tey jii kan moo mun a mucc ci loolu? Personne. Damay dégg yenn saa yi ñi di kaas, wuy lu tax ñu tëj la kaso? Ma ne leen lépp tane dee. Waaw, bu ñu ne woon Bougane dee na nag. Waa mais Bougane tëj nañu ko parce que politique la, parce que dañ ko jaay doole, parce que dañ ko otage. Waay waay, moo tane Bougane dafa détourné, moo tane Bougane dafa violé, moo tane Bougane dafa escroqué, moo tane Bougane dafa fen ba ñu tappal ko médaille, mooy diffamation.